Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu wér te wóor. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm, mbokk internet yu Info 24 TV, ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di indil lépp loo xamante ni moo di xibaar. Dañuy àddu wax ci kii di Farba Ngom, moom mi nag gannaaw ba ñu ko jàppewoon, waaye it daal di koy mandat dépôt. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yoo xamante ni daal jot nañ ko, moom mi di Farba Ngom ab feebar bu métti boo xamante ni daal daaneel na ko ci biir prison bi. Mu nekk ab feebar bu métti ba ñi nga xamante daal ñoo di ay avocat, ñoom daal ñoo ngi sàkku ñu daal di koy bàyyi ndégg di ko, maanaam daal liberté provisoire pour daal moom mi nga xamante ni moo di Farba Ngom, feebar boobu daal pour ñu mën koo faj. Mu nekk loo xamante daal ñu bëri Sénégal yi daal ñoo ngi cay àddu. Beneen xibaar boo xamante ni ñu bëri Sénégal yi ñoo ngi cay àddu, benn waay boo xamante ni dafa saaga ki nga xamante ni moo di premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko. Mu nekk loo xamante ni daal nekk na lu doy waar. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yoo xamante ni daal ñoo ngi koy fisal, waa ji daal Touba la dëkk, benn maçon la. Gannaaw ba mu defee ab vidéo nag dugal ko ci internet bi di saaga ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Waaye daal jamono ji nga xamante ni moom la ñuy wax yéen, waa ji nag daal nañ koy jàpp, daal di koy en garde à vue fële ca Ndakaaru. Mu nekk loo xamante ni daal ñu bari Sénégalais ñoo ngi cay addu, ba tax na nag ki nga xamante ni daal moo ji waa ji jàpp nañ ko.
Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu wér te wóor. Abonnez-vous.